Bismillah. Kon nu wéyal njàngale màggal gi. Sëriñ Mouhamadou Diop Dagana daa wax ne sëriñ bi waxoon na ne ki nga xam ne yenti melo yi tax a nekk murid sadiq mi ngi ci moom, ba ñu ne murid sadiq la, war na caa boole fexe ba nekk la ñuy wax ibnu waxti, doomi waxtoom, nga xam ne waxtum toll da fexe ba lam ci war a def mu fexe ba def ko te bañ koo yeexe ci waneen waxtu. Daa waxoon ne fasaadixul muridi man yanqalib bi xukmi waqtihi wala yartaxib amaamahu waxtan fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaka faltanduru fi junnatil muridi li cheikhna al xalifati rachidi. Sëñ Tuubaa daa waxoon ne ki nga xam ne murid saadix la dëgg-dëgg rek da cay boole doon koo xam ne day fexe ba wax mu toll rek mu taxaw temb ci def ca lam ci war a def te bañ koo yeexe ba ci beneen waxtu, ndax xamul ba xam wala xamoo ba xam da nga dund ba ca waxtu woo am déet, wala boog soo àggee ca waxtu wa ndax danga ko jekkoo ni nga ko jekkee ci jamono jéem déet. Tayit bu fekkee waxtu wa daa am loo ci war a def nga bëgg ko boole lii it ñoom ñëpp ñu bokk sottandoo lu jafe-jafe la. Lay tax daal mbir mu nekk nga def ko na nga ko war a defee mu yéwén na mu war a yéwéne, mooy rek nga fexe ba lu ne nga xool waxtu wa ko war a defee nga defe ko ca waxtu woowa te bañ koo yeexe, bañ koo négliger. Loolu nag sëñ bi nee na koo bëgg a xam man nga xool ci téere bi ñuy wax Yootu Murid bi nga xam ne suñu sëriñ Muhammad al Khalifa moo ko defoon. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana teg na ci ne foofu nag fa laa yemale li sëñ bi daa digle ak li nga xam ne moo xewoon ci diggante sëriñ bi ak taalibe yi ci melo yooyu nga xam ne moom la sëñ bi doon jàngale, lu ak murid ak lan mooy murid sadiq ak lu mel ne murid yu mel noonu. Nee na foofu laa ko yemale, ndax su ma doon topp wax yu mel noonu nga xam ne moom sëñ bi indi day mujj téere bi gudd gudd bu ëpp ba weesu fu ma ko bëggoon yemale. Te dama bëggoon rek téere bi nekk téere bu xaw a digg doomu nga xam ne dees na ci mën a jariñu te doo sonn incha allah. Waaye nag ak it xam rek ne xamle sëriñ bi su doon géej la, kon ma ne téere bi benn toq rek la ca. Kon naa yemale foofu wax yu aji ci mbirum sëriñ bi ak mbirum taalibe yi. Aha, mooy li wax ne ila gayri dalika mimma bayyana fi amrihi wa amri muridihi mimma law tatabaatuhu la ataytu bima yabharu alxuqul wala xarajtu an xaddi hasa taalifi allati huwa nuqtatun min baxri taarifi bi. Teewul nag teg na ca aw wisar woo xam ne du woy, sëriñ bi leeral na ca leer na ci secret tukki bi loo xam ne naa tax taalibe bu ñu ko déggee gën a sawar, gën a góorgóorlu. Sëriñ bi daa waxoon ne i'lam bi anna alladina taallaqu biya lawla taalluquhum biya la daxalu naara ba'da mawtihim wala mudda qabla duxulihimul janna allati wa'ida al muttaquun, qabla duxulihimul jannata allati wa'ida al muttaquun. Wa sababu ghaybatil ba'ida mooy anna Allaha tabaraka wa taala arada fil azal an akuna shafi'an li jami'i an akuna shafi'an li jami'i talamisati wa xaala bayni wa bayna an-nasara wa adxala fi qulubihim al-xawfa minni wa fa'alu ma fa'alu li alla akuna mutanassiran li anni law tanassartu la daxaltu an-naara wal iyaatu billahi ta'ala, walakin asamani llahu ta'ala min an-naar wa min kulli ma lam yarda li bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Loolu la sëriñ bi wax. Sëriñ bi daa wax ne ñi nga xam ne ñoo ayu ci man, jébbalu ci man, doxale ma seen diggante seen borom day, suñu ko defutoon faw rek ñu dem sawara, suñu demul sawara dëkk ci it faw ñu jaar ci njëkk door a dem àjjana. Waaye jébbalu gi ñu jébbalu ci man Muy aju gën aju ci man moo leen may rek ñu mën a faatu rek wuti aljana te bañ a jaari sawara. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Teg cee ne li waral sama tukki bi kat mooy suñ boroom ci boppam moo ma namal mucc ci sawara, namal sama xeet wi itam, muy sama dongo yi, sama murid yi, sama taalibe yi mucc ci sawara, tax mu dogal ci xoli nasaraan yi ragal ma ba tax ñu def la ñu def, maanaam ba tax ñu génn ma, tuurankel ma, def li ñu def ci lépp lépp ci xeet lor. Ndax kat tukki boobu ak loolu nasaraan def ci man su amutoon damay jëlal nit ñi, waaye man sax kon amaana ma soppiku am nasaraan dem sawara, nit ñi soppiku am nasaraan dem sawara, waaye suñu borom ci boppam moo nam ma ci man ak mucc ci sawara, nam ci sama xeet wi itam ak mucc ci sawara ak lépp loo xam ne taamu lu ma ko. Loolu nag ñu nga defale ci daraja Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Kon daal lañu am ñun ci tikku sëriñ bi lañu ko amee. Kon Yàlla nañu ko suñu borom doole fayal te doole ñoo saxal ci lépp lu indi ngërëmam. Gannaaw ba it sëriñ bi bindoon na ab labiré jëme ko ci mbooleem taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi. Ab bataaxal la boo xam ne Yàlla na ci bépp murid mu dégg ko te xam la sëñ bi wax te jëfe ko. Daa waxoon ne innahu minni ila jamiil muridina wal muridaati salaamun tayyibun yaasimul jamia minal maridina wal maridati. Murid ak marid bokkut. Murid mooy ki nga xam ne mooy jug ngir wut Yàlla, marid mooy kiy jug ngir yàq ak yàqe, nga xam ne daa yàqu ba noppi bëgg a yàq rek, mooy marid aji fétirlu. Wa yadxulul jamia fi salaamati wal aafiya fi dunya wal axirati bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Amma baadu fa inni amartu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala al karim bi taallumi al xaqaidi wa tawxid wa ahkaami taharati wa salaati wa siyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Wa innani takaffaltu, daa bind ni takallaftu, xëy na daa juum, takaffaltu lakum wala kunna, lakum mooy yéen góor ñi, wala kunna ak yéen jigéen ñi da ci jublu, lakum wala kunna bi tawalifa yakunu fiha jamiu dalik li wajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi li mu bind ci bataaxal bi daa wax ne bataaxal bii de mi ngi bàyyi ko ci man Xaadimu Rasul jëm ci mbooleem samay taalibe bi yu góor yi ak yu jigéen yi. Dañu njëkk mooy am nuyoo bu teey bu sell boo xam ne da leen di musal ci mbooleem ñi féeteerlu ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, tàmbale seytaan ba suuf, mbooleem ñi nga xam ne dañuy moy tey xëcce jëm ci ak moy, tàmbale seytaan jëm suuf, mooy oy féeteerlu ñu góor ñi ak oy féeteerlu jigéen ñi. Nuyoo boobu dana musal sama taalibe yi ci mboolem ñi yàqu tey yàqe, te it dana leen dugal ñoom ñëpp ci mucc ak jàmm àdduna ak alaxira, fii ci àdduna ak foofee ci alaxira, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nuyoo la boo xam ne xéewal la ci nun ñëpp. Gannaaw loolu nag nee na képp ku ayu ci man ngir Yàlla, maa ngi lay digal nga faroo ci xam loo war a xam ci sa diine, njëkkee xam-xamu pas-pas muy tawxiid, teg ca lu aju ci wàllu sharia muy laab ata ja aju, ak julleek ata ja aju, ak koor ata ja aju, ak aj maaka asaka ak mboolem yi nga xam ne faraadu ayn la ci jëmm ji, jëmm ju ne moo ko war a defal boppam, mu fexe ba xam lam ca munta ñàkk xam. Man mi nga xam ne maa leen ko digal nag ngeen xam lépp lu ma ko war a xam, man saa bopp maa warlu taalifal leen taalif yoo xam ne mboolem yooyu ma wax dana ca nekk incha allah ngir Yàlla, ndax mën nañu koo digal te du ko def te du ko taalif, waaye dañoo digal ba noppi ñu xam ko ba noppi nag mu waral nun taalifal nu taalif yoo xam ne mboolem liñ mun a ñàkk xam seen diine dana ci nekk incha allah. Kon loolu la daane bataaxal bi teg ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu tëje ko rek benn nettali boo xam ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana teg na ko ci, muy sëñ bi mas naa bind bataaxal kenn ci taalibe yi, bataaxal boo xam ne mbégte rek la ëmb. Noo ngi ñaan nag suñu boroom bañ a yemale mbégte ba ci taalibe boobee te yaral ko ba ci nun ñëpp.
Mooy sëriñ bi da ko wax ne ko ah, jot naa sa bataaxal, agsi na ci man, yow teele bu dëggal bi. Mën naa indi sax lettre bi. Wa aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu. Innahu xad jaani kitaabuka ayyuhal muridu sadiq, nga xam noonu la ko wooyee, yow murid sadiq. Wa tata yaqanu, te na nga wóolu, bi annaka minal aminin xinda ru'yatika kullama taxaafu minhu wa inda xuruji ruuxika wa fi qabrika, wa bi annal malakayni saa'ilayni ya'rifaani shaykhaka. Daa bind cheikh saka, waaye xëy daa juum, cheikhaka rek la war a def, cheikhaka sa sëriñ. Wa yastaghniyaani bi ma'rifatihima cheikhaka xani tawajjuhi bi su'aal. Sëriñ bi da ko tontu ne ko gannaaw delloo nuyoo bi, mu ne ko jot naa sa bataaxal, yow teele bu dëggal bi. Daa taxul nag mu wax kan la sëriñ bi bind bataaxal bi, waaye sëriñ bi noonu la ko tuddee, waxut turu kooka dara ko rek yow teele bu dëggal bi. Waaye nag wóolu ne la wóor na daal lépp loo gis muy lunu muy lu mbir mu tiit la it, yow xamal ne mucc ko ca bu mu la tax a tiit, bu mu la tax a ragal. Moo xam bu seroo di génn la, wala boo nekkee ci bàmmeel la, wala ak mbir mu mën a doon moo xam ne mbir mu tiit la, mu raglu la, yow bay boo saxal dal te xam ne mucc nga ca. Te it yaari malaak yiy laaj ci bàmmeel it xam nañu kuy sa sëriñ, xam nañu man mii de sëriñ, te xam nañu it man maay sëriñ. Te xam gi ñu xam ñoom malaaka yi ne man maay sëriñ, dana leen doy sëkk ba du laaj dara dara dara. Kon Yàlla nañu sëriñ bi nangul suñu taalibe ba dox ci digganteeg yaari malaaka yooyee nam ko doxee digganteeg yaari malaaka yi ci taalibe boobu. Moo tax suñu Muhammad bi Dagana wax ne Yàlla na suñu borom yaatal mbégte moom sëriñ bëggal taalibe bi ba ci nun ñëpp ñëpp ñëpp, amin.